Daleen ak jàmm seen chaîne bi di Actu 221 TV. Coowal Adji Sarr Ousmane Sonko bi war nañu jigéen bu mel ni Ndeye Khady Ndiaye, jigéen bi nga xam ne dara foqu ko, dara yóbbu ko, dara yëngalu ko, ak nu jigéen ñi matérialiste ci jamono ju ñu toll nii. Te li ni mel lu koy firndeel mooy que ne ki di Ndeye Khady Ndiaye, ba coowal Adji Sarr Ousmane Sonko bi di commencé takk, ci saa si la ko benn numéro masqué daal di oo, daal di koy proposé xaalis bu bëri ngir mu daal di dugal kii di président Ousmane Sonko. Ci loolee kii di Ndeye Khady Ndiaye dafa bañ ba tëdd ci suuf, daal di koy xamal que ne moom du yàq moromu jullitam. Ginnaaw loolee tamit amoon na beneen numéro masqué bu ko oowaatoon na ginnaaw ba mu toogee ak avocat bii di maître Sow ak enquêteur bii di capitaine Touré. Ci loolee tamit mettre na ko en haut-parleur, kookee daal di koy proposé xaalis bu bëri. Kii di Ndeye Khady Ndiaye tamit daal di bañ ba tëdd ci suuf ci xaalis boobee ñu ko doon jéem a joxaat ngir mu daal di yàq ba noppi dugal kii di président Ousmane Sonko. Ba tey ci coowal Adji Sarr Ousmane Sonko bi, kii di Ndeye Khady Ndiaye dund na fa ab pression bu métti, ndax jamono joojee daa tombeloon mu am ab bébé bu prématuré, te bébé boobee daa nekkoon hôpital. Si loolee nag kii di Bassirou Gueye nekkoon fi procureur moo santoon gendarme yi ngir ñu daal di jàpp kii di Ndeye Khady Ndiaye bu tàggoog doomam boobee nga xam ne dafa prématuré. Ci loolee nag kii di Ndeye Khady Ndiaye lu tolloog 3 fan daal dina koy téye doom boobee ngir bañ rek ñu yóbbu ko ci kaso bi. Ginnaaw ba ko avocat ma bii di maître Sow yëgee, si la ko waxee sénégalais yi, kii di Bassirou Gueye soog a retiré gendarme yi foofee ci hôpital boobee. Ginnaaw loolee tamit kii di Ndeye Khady Ndiaye agressé woon nañ ko ci réew mii di Sénégal, ndax boole woon nañ ko ay nervi ngir ñooñee daal di nangu portable bu mu yore woon. Li ni mel waa nguur gi ñoo yónni woon nervi yooyu ngir ñu xool ay information ci portable am mu yore, te li ni mel Pape Alé Niang moo ko xoon sénégalais yëpp daal di koy yëg. Kii di Ndeye Khady Ndiaye tamit ci coowal Adji Sarr Ousmane Sonko bi ci procès bi, ginnaaw ba avocat mi ak avocat Ousmane Sonko yi géddee séance bi, moom moo fa toog di tontu ay laaj ci ay 8 heures du matin ba jàpp 1 heure du matin passé, mu fay tontu ay laaj di laajte, te li ni mel moo ngi ko fekk mu daal di ëmb ba am 7 weer. Kookee di Ndeye Khady Ndiaye, di femme de fer, di jigéen bu am valeur, la juge bi di Issa Ndiaye seetal bam set ci lum dippee complicité de viol, daal di jël liñ dippee incitation au débauche, daal di koy teg ci ndoddam. Li ni mel nag moo jaaxal sénégalais yu bëri,